أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum jullit, mbokkum taalibe Abdoulahi Diop nekk fii ci Sénégal, Thiès, moo leen di nuyu, di leen ziar, fas yéene jëfe ndigalu suñu jëwriñ ci wàllum communication, waaye itam fas yéene jëfe ndigalu suñu sang, fas yéene barkeelu ci cant gi ñu jëm. Lii nag ay kàddu la yuy kàddu cant, kàddu cant yu ñu fas yéene biral jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala, waaye jaarale ko ci buntam ci ñun, ci Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ndax lépp suñu borom la, waaye ci moom la ko jaarale. Kàddu yi nag ñu ngi ko fas yéene jëmale foofu, mu nekk kàddu yi cant ngir li suñu borom wax ni wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, nekk kàddu yi cant ngir li suñu borom wax ni amalu ahla Daawuda li shukri aw kama xaala rabbuna al-azim fi kitaabihi al-karim. Waaye kàddu yi cant la rek ngir li suñu borom wax ni la in shakartum la azidannakum. Loolu rek a tax ñu yëkkati kàddu yi. Yàlla nañu suñu borom taxawu te barkeel ko. Kon kàddu yi foofu rek la jëm, ndax cant gi man dama jàpp ni cant ñaar la: cant jëf ak cant kàddu. Ginnaaw ba kàddu ba nga xamee ne rek suñu dund saa su ne, bis bu set ñoo ngi jéem di dund cant gi. Te jii nag dañu fas yéene biral ci ak cant gi ci suñu làmmiñ. Loolu moo waral kàddu yi cant, ngir am na fu ñu nekkoon, am na fu ñu ne tey, waaye am na fu ñuy séentu jëm. Yal nañu fa egg ak jàmm ci barke Maawul Xayaat, te lépp ci tawfeexu Maawul Xayaat rek. Ngir am na fu ñu nekkoon laataa ñuy jaayante ku baax ki. Duma ci ñëw ndax yàgg nañ koo seede, mbokk taalibe yi yàgg nañ koo seede. Soppi gi la ku baax ki di soppi ak foo mënti toll nag. Bu doon da nga ku nga xam ne da nga nekkoon ku topp sa bakkan sa dund, ba nga jaayante ku baax ki rek am na fu mu la soppi. Waaye bu dee da nga nekkoon ku nga xam ne doon nga farlu ci dund diine, ci nekk ci ak njub, ba nga jaayante ku baax ki rek am na fu mu la dugalaat. Ngir ni njubug suñu borom gi dafa mel ni géej rek. Géej moom loo ci gën di dugg rek, looy gën di sori, day mel ni mosoo cee ne, di gis lu bees, mel ni di ci am lu bees, mel ni mosoo cee ne. Ci njub googu lañu ko baax ki dugal. Naam, suñu waajur yar nañ ci diine ak fañ ñu jaarale yépp, ñuy góorgóorlu nekk ci lu baax, macha allah, laata ñuy jaayante ku baax. Waaye ginnaaw bañ jaayante ku baax ki nag itam, suñu borom dañoo ku baax ki dañoo yóbbu feneen, ngir ni daan nañ jàng alxuraan, daan nañ jàng xasida, daan nañ respecté suñuy waxtu. Waaye bañ jaayante ku baax ki, loolu yépp dañoo tàmbali di gis njariñ li, di gis yokk gi. Ndax dañ ne julli balaa ngay xam ne nangu na, ngay leer lay def ci yow. Leer googu muy def ci yow sa xol moo lay teree jëf jëfi safaan yi, moo lay teree wax waxu safaan yi. Ndax yàgg jullit ñi julli bari nañ, waaye da ngay gis ko nga xam ne ci biir fa muy jullee fa lay defee safaan, ngay gis ko nga xam ne fa muy jullee fa lay sàcce, nga gis ko nga xam ne buy day julli balaa muy génn tàmbali naa jëw moroomam. Kooku julli ga mën nañ ne nanguwut, buñ ko tënkee ci li ñu wax ne mooy màndargee julli gu nangu, ndax leer la buy fenk sa xol gu lay teree jëf safaan. Kon ginnaaw bañ jaayante ku baax ki, ci lañ tàmbalee yëpp njariñ loolu, njariñu julli, njariñu jàng alxuraan, njariñu jàng xasida. Daan nañ ko def naam, waaye buñ demee ba di ci jàng alxuraan, di ci fikkar, di jàng xasida yi, di ci fikkar, di gis njariñ li, loolu bañ jaayante ku baax ki lañ ko suñ borom defal. Loolu lañ koy sante bu baax a baax a baax baax. Day ak cant yemul ci jàng alxuraan, yemul ci julli, waaye ndigal yi muy joxe, lawraat yeeg loolu yëpp, njariñ li duñu deñ ci jikko gis, duñu deñ ci jikko gis. Ñun nag waxu zaahir la ñuy wax, ndax zaahir la ñu tolloo, waaye zaahir bi boo ko gisee, boo zaahir bi firndeel na baatin ba ca ginnaaw. Ndax damay wax ni tey jii boo xoolee ci misaal kattanu baatinu Cheikhuna Ahmadul Xadim, boo ko bëggee gis rek bokk na ci Touba. Zahir bi ne Touba, boo ko gisee Touba ni mu développé, bokk na ci dëkk yi mujjee sant, waaye tey ji bokk na ci dëkk yi jëm gën a jëm kanam ci Sénégal.
Boo gisee kàttanu zaahir googu moo lay firndeel baatinu Cheikhuna Ahmadul Khadim. Loolu moo dellu si waat ci Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Boo bëggee gis kàttanu baatinam, xoolal kàttanu zaahir gi muy def, li muy transformé njabootam. Loolu mooy kàttan. Man jàpp naa ne loolu mooy firndeeg baatin ba, kàttanu baatin ba. Kon loolu moo waral ñu koy sant day sant, ndax am na fu ñu nekkoon, tey jii am na fu ñu ne. Daan nañ wérdu, daan nañ jàng alxuraan, ba ñëwee ñu méngoo ak la nga xam ne moom la ko bëggee, ñu am feneen fu ñu nekkaat. Kon loolu mooy waral ni macha Allah ak yokkute am na ci bu biir, yokkute ci wàllum diine comme ni ma ko waxee, waaye ci wàllum àdduna itam. Ci wàllum àdduna ngir ni ba ñuy jaayanteeg moom simple étudiant lañu woon, nekk bitim réew di jàng France, di nuyu sama mbokk taalibe yi fa nekk yépp, di leen ziar bu baax a baax a baax, ñaan suñu borom taxawu leen, taxawuñu ak bépp mbokk jullit bu nekk bitim réew bu sole ay mbokkam nekk France di jàng. Mu metti lool, kenn ku nekk xam na nit ku ci nekk bitim réew di jàng sori say mbokk, tumuraanke yi ngay tumuraanke. Ba tax na ci wàllum nite rek, booy dekk booy jànkonteeg ay jafe-jafe, instinctivement da ngay dem wuti ay solution. Te ci solution yooyu ñuy wuti nag ci lay bëri di xewee, ci ngay demee ba yow mi génnoon jàngi, boo ñëwaatee say mborom duñ la, say mbokk duñ la xàmmee, say mbokk duñ am ci yow lañ yéene woon ba tax ñu bàyyi la nga dem jàngi, say mbokk duñu am ci yow lañ yaakaaroon, say mbokk duñ la xàmmee. Am na ci ñoo xam ne seeni mbokk sax gisatuñ leen, ndax jafe-jafe yañ daan jànkonteel dañuy dem jéem a wuti solution. Solution ya ñuy wuti nag moo leen di dugal ci yeneen problème yi nga xam ne seeni mbokk ñàkk nañ leen. Ñun nag suñ borom dañoo musal ci loolu yépp, waaye jaarale ko ci ndimbal ak tawféexu Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ndax ba ñuy jaayanteeg moom étudiant lañ, fuñ ci mën ci toll rek, jafe-jafe buñ ci mën di am dañ ko koy gaaral, mu xelal ñu waaye ñaanal ñu. Dañuy jëfe xel moom ñuy xelal, waaye ci biir jëfe ga dañuy gis ne am na baatinu ñaan gu nekk ci ginnaaw, ndax nangu gamee nangu macha Allah. Ndax tey jii buñ demee ba jàng ba ñibbisi fii Sénégal, yor suñu njaboot macha Allah, am soxna, am njaboot, yor si taxawu suñuy waajur macha Allah, di liggéey alhamdulilah. Loolu di ndimbalam ak tawfeex suñu borom la, waaye gum jaaral la ci Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ndax jafe-jafe yooyu may wax ne buñ ci mën di am rek dañ ko koy gaaral. Xel moom lay digal, da ngay jëfe xel mi, day tax nga mën a mucc ci la nga xam ne dal na sa moroom yi nga xam ne amuñu xel mu nu mel. Du ak ndamu da koy nuru, waaye ak cant la. Ndax am na suñu ay moroom yu ñu nekkaloon ñuy jànkoonteel même jafe-jafe yi. Ci misaal rek, nga war a am kayit, amoo kayit, ñu ne la ah boo takkee fële soxna subaab da nga am kayit, nga dem dugg ca, mu dugal la ci yeneen yu nga xam ne ma wal xayaasu billah, fa ngay jaaree yàqu. Loolu yëpp suñu borom musal na ci, ndax jafe-jafe yooyu am nañ ko, waaye saa yoo ko gaaralee ko baax ki rek muñ, mu ngeen muñ te dollee góorgóorlu. Mu metti lool, waaye ngay muñ di dollee góorgóorlu, da ngay gis kàttan ngay nekk ci ginnaaw. Ndax muñ yombul, faw nga am lu la jàppale ci ginnaaw, mooy kàttanu baatin gi may wax. Ndax muñ wax ko yomb na lool, waaye jëfe ko mooy li jafe. Balaa nga koy mën a jafe nag, ni ñuy wax rek, jàmbar amul kuñ dimbali rek am, daa am ku jàpp ci ginnaaw. Ni ko wolof di waxee, feccum liir bu neexee day jaafa jege jàpp ña mbagg ya, jàpp ca wagg ya. Ñun suñu fecc bu neexee tey jii, ndey ji jàpp ci suñuy wagg mooy Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Loolu moo tax ñuy beral suñu cant jëmale ci moom, di ñaan suñu borom dolli ko fi yàggal, dolli ko wéral, dolli ko kàttan ak tawféex, ba lépp lu ñu yéene mu matal ko, te lépp ñu ànd ko moom ak njaboot gi yëpp ak mbokk taalibe yëpp ci gën jaa rafetina anam. Ñu ànd ko ci nam bëgg njabootam ànd ak moom, ñu ànd ko ci ànd gay tax ñu mën a jariñu, di jariñu bay jariñe, jariñu bay jariñe. Boo ko waxee yenn saa yi dañuy yaakaar ni da ngay yaakaar ni da ngay xëcc ak ceex dem ba yore ay déedéet. Jariñu bay jariñe mooy jariñu ba ku la gis yow jariñe, jariñu. Loolu mooy jariñu bay jariñe. Te fi bëri na ci mbokk taalibe yi ñu nga xam ne ba ñuy jaayante beneen mbokk taalibe lañu gis, xemmeem ko, maanaam xemmeem ay jikkoom, xemmeem doxalinam ci àdduna ak ci diine, ba tax ñu jaayante ku baax gi. Kooku ka tax loolu, ki waral loolu, kooku jariñu na bay jariñe. Loolu rek loolu laa jublu ci kàddu yooyu, moo tax ma ne jariñu bay jariñe. Dem ba dund ku baax ki, ba mel jikko yam bëgg ñu mel ni, ba képp ku ñu gis xemmeem ko daal di jéem a yitte woo jikko yooyu, jikko woo melo yooyu. Loolu rek laa jublu ci jariñu bay jariñ. Yàlla ñu suñu borom defal. Man nag damay wax ne jamono ji dañoo toll ci jàng ku baax ki, dund ku baax ki, Wax ku baax ki, waxtaanee ko, wax ji baax na lool, baax na lool lool, waaye li ko ëpp solo mooy dund ko. Ndax mbir kat boo ci nekkee di dox, ñun ñëpp xam nañ ni booy jàng di jàng jàng jàng, da ngay fas yéene nekk expert ci sa domaine. Ñun suñu domaine Cheikhouna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat dañ ci fas yéene, pour man jot nañu nekk ci expert. Nekk ci expert mooy di ko dund. Dund ko moo di lépp, ndax lépp lu mën di doon rek, lépp luy xew ci dund gi rek, ku baax ki jox nañu ci misaal, jox xelal nañu ci. Kon dund ko moo di lépp lu xew sa dund rek, sa xel dem ci, ah, ku baax ki lii la ci wax. Génn naa, am naa jafe-jafe ci sama barabu liggéey, ah, sama barabu liggéeyukaay, ah, ku baax ki lii la ci wax, ma jafe. Am naa jafe-jafe ak sama soxna, ah, ku baax ki lii la ci wax, ma jafe. Sama liggéey temps yi am naa ci ay jafe-jafe, ah, ku baax ki lii la ci wax, ma jafe. Temps yi sama jaamu Yàlla maa ngi koy niigal, maa ngi desee dox, ah, ku baax ki lii la ci wax, ma jafe. Pour man jàpp naa ne noonu lañ mën a xamee ku baax ki, di ko jàng, di ko dund, dund ku baax ki. Man noonu laa déggee dund ku baax ki. Pour man nag jamono ji foofu lañ toll, dund ku baax ki, dem ba nekk ay expert ci ku baax ki. De loolu nag la ñuy ñaan suñu borom, suñu borom dimbali ñu, taw feexal ñu, ñu dégg ko, nand ko, nand ku baax ki. Suñu borom nandal ñu ci Maoul Hayaat, suñu borom màndal ñu ci Maoul Hayaat. Loolu rek mooy suñu yitte, te yitte wuñ ko lenn nag lu dul ni mu koy waxee rek, sàkku ci jege suñu borom, jege gu dul ànd teg solo mukk mukk, làqu ngërëmam àdduna ak alaaxira, mucc ci meram àdduna ak alaaxira, dajeek yiwu àdduna ak alaaxira. Loolu rek lañ ko sàkkoo. Naa ni kàddu yi bëgg gudd na te bëgguñu woon mu gudd, ay seede cant rek la woon. Loolu moo waral cant gi, cantu àdduna ak cantu diine gi, yokkute googu ñu ci am. Loolu moo waral ñu yëkkati suñu kàddu, biral suñu cant, waajalee ko bis bu mag bi nga xam ne mooy bis bi ñu jëm di xëytal weeru koor. Di ñaan suñu borom kàttanal ñu, ñu egg fa ak jàmm, jàmm ak salaam. Tey doon ren ji doon na lu situation bu particulière, mais ak situation bi lu mu particulière particulière, ñun terewul ñun lañ daan nekk ñoo ngi ca. Ndax ku baax ki ak pédagogie bi muy demee, gis nga ci ay 2-3 at ci ginnaaw, bu rajab mësaan a jot rek, da ngay gis ku baax ki tàmbale joxe lawraat yi, naan nañu def nangam, nañu jàng alxuraan. Mais boo xoolee fii, buñ settantalee 2-3 at ci ginnaaw, loolu defatu ko. Man dama jàpp ni day mel ni kuy yar, ku yore xale di ko yar, da ngay topp ci ginnaaw naan ko defal li, defal li, defal li, waaye am na âge bu mu toll, loolu mu daal, loolu nga ko daan wax defal defal, dootoo ko wax, moom mooy defal boppam, routine lay doon ci moom. Kon ñun ba rajab bi tàmbalee rek lañ tàmbalee lawraat yi, alxuraan ji, xasida yi nekk ci rek, waajalee ko bis ba. Kon bis bi ak lu mu particulier terewul ñun loolu ñu nekkoon ñoo ngi ci, ñoo ngi koy waajal. Situation bi lu mu mënti soppeeku, macha Allah, ñoo ngi koy waajal. Yàlla nañu suñu borom gën a kàttanal te nangul ñu li ñu ciy jéem, te barkeel ko, barkeel ko ba mu law ci suñu njaboot, law ci képp ku bokk ci ñun, law ci àdduna bi yëpp. Ndax loolu mooy njariñal ku baax ki, yërmande nekk suñu borom la gum wàccee ci kaw suuf ngir jaamam yi. Loolu moom, loolu la ñu war a dund. Du pour ñun rek, buñ ko jëmalee ci ñun rek dañoo égoïste, égoïsme lay nurool, te day mel ni xatal lu suñ borom yaatal la, day mel ni xatal tawféex suñ borom. Warul yem ci ñun. Man dama jàpp ne bu yemee ci ñun échec la. Daa war a law, law ba ñëpp di dund Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci jamono yi ñu toll. Ndax loolu mooy waral ak dal. Tey ji dal gi ñu mën a am ñun, jànkonteel bekk jafe-jafe ñu koy jànkonteel, terewul ñuy am dal. Loolu dañ ko war a yéene suñu mbokk jaam yépp, waxuma la mbokk jullit yépp, mais mbokk jaam yépp. Ndax tey fi àdduna toll, loolu mooy solution, la solution au problème de ce monde mooy Maoul Hayaat, comme ni ko suñu jëwriñ Cheikh Baye di waxee, la solution du monde contemporain, c'est Maoul Hayaat. Macha Allah, yàlla nañu ko suñu borom fayal, dolli ko kattanal, dolli ko tawfeex, te gën ñu ko dunduloo, gën ñu ko déggloo. Yàlla ñu suñu borom mandal ci Maoul Hayaat, yàlla ñu suñu borom nandal ci Maoul Hayaat. Loolu rek lañ ci doon yëkkati, bëgg ñoo guddal, waaye yàlla nañu ko suñu borom may daal, mandal ñu ci Maoul Hayaat, nandal ñu ci Maoul Hayaat. Yàlla nañu ko suñu borom yàggal, wéral ko, eggale ñu ci bis bi, te lépp luñ daan séentu, lépp luñ daan am ci bis yi weesu, yàlla nañu ko suñu borom defal lu ko ëpp ci bis bi ñu ne. Ndax suñu borom moo ne inna ma'al usrin yusra, ba'da usrin yusra. Jamono ji nag dañu nekk ci jamono yu usrin, yusra ba ñuy séentu ci ginnaaw. Yàlla nañu suñu borom defal lu kawe suñu njort ci barke Maoul Hayaat. Ñoo ngi jégalu baax ci kàddu yu guddi yi.
Cant la rek, dañu ko mënul, dañoo mënul wax, dañoo miral, dañoo mënul biral cant gi ñuy yëg ci suñu xol. Dañoo toll nga xam ne dund ko rek la ñuy def. Buñ ko jéemee biral rek, amaana dañuy juum, wala dina am luñ ci manqué, wala dinañ wax naka su dul noonu. Moo tax dañu fas yéene di ko dund rek, di ko dund rek, di ñaan suñu borom kàttanal ñu ci, tawféexal ñu ci, saxal ñu ci ba jannatul firdawsi ci barke Ramadan, ci barke Maawul Xayaat, saxal ko ci suñu njaboot, saxal ko ci képp ku bokk ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jéggalu baax ci kàddu yi guddi yi. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Jërë ngeen jëf.
لم يمل كالكلي لغير إلهي ولرب